أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi. Ginnaaw ba ñu waxee asalaatu wasalaam ala sayyidil awwalin wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman. Ñi ngi fas yéene dikkaat ak yéen rek di ñaan Yàlla mi dimbale ñu leeral suñ kàddu, mbooleem luñ fi wax doon lu koy gërëm loo. Tey nag dañoo ñëw ak yéen ak ñaan gu ama am solo, ñaan gi ñuy wax rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Mbokk yi, ngir tënk rek ñaan gi benn mbir laa leen ci wax. Ñaan goo man di ñaane, jàppal ne ñaan gi gën a matale ci ñaan yi mi ngi ni, ndax mooy ñaan gi nga xam ne dana defar sa àdduna ñaari yoon tey jagal sa ëllëg ci lépp. War nga maa laaj ci ndaka, kon dama lay expliquer li nga xam ne bokk na ci la waraloon yonente bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ñu koy ñaan, ak moom ci jëmmi boppam moo ko daan ñaane ci li mu ñett yoon lañ digle. Kon ñaan gi danaa la ci wax ne ñaan la goo xam ne dana tax doomu aadama bi lépp lu muy yittewoo ci àdduna suñ borom defal ko ko lépp rek, lépp luy mbirum àdduna, maanaam ak sàmm ngir Yàlla aar ko rek, Yàlla defal ko kër li muy bëgg ci àdduna, kër gu baax, soxna su baax, njaboot goo xamante ni day jub, Yàlla defal ko wërsëgu yaatu tamit, tey defal la xam-xam bu am njariñ, ba pare teg la ci yoonu siraatal mustaqim, ay jukko yu rafet ngir nga mën a baax. Gis ngeen ko, moom laa njëkk a leeral noonu. Kon mi ngi noonu ci français, ñu bëgg a lire texte bi mi ngi nii may jàkkaar lool. Mbir la moo xam ne it dana maye ëllëg ci lu baax, te la ko ëllëg la fa gën a baax mooy lan? Aljana. Mbokk yi, aljana defe naa rek lépp lu la koy may fii ci àdduna war nga cee xaru, ndax mooy li nga xamante ni mooy suñu raison d'être fii ci àdduna, jaamu Yàlla ngir dem ëllëg aljana. Beneen bi ci des mooy dalay musal ci sawara. Ci nan la lay musalee ci sawara? Kon lépp loo xamante nii dalay ñoddi di la jëme ci mbirum àdduna, di la sorale ak Yàlla, ñaan gi dana la dimbali ba nga tàggu ak loolu. Su ko defee da nga mën a baax ba ëllëg sa ëllëg dana mën a jakk. Te mbokk yi, ngeen gis ne bu baax ñaan gi jafewut, bi ngi nii ci arab, nekkul lu dut saa yoo jullee rek bu la neexee nga yëkkati sa loxo daal di wax rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Ndax ñaan gi dafa gën a mat ci yow jaam bi nga tànnal sa bopp di ñaan, ndax la ngay ñaan du mat. Ndax ñaan gi li muy firi mooy yow suñ borom subhanahu wa taala, lépp loo xamante ni aw yiw la rek, loo xam ne buñ xam nañ ko di la ko ñaan, ak loo xam ne buñ ko xamoon dana la ko ñaan, defal ñu ko. Ndax fii kon yaa bàyyil sa borom subhanahu wa taala tànnal la, te tànn bi Yàlla dafa gën tànn yépp. Bi ci des nga ne ko te nga musal ñu ci loo xamante ni sawara. Ginnaaw ba nga ko waxee lépp loo xamante nii ni buñ ko xamoon ak liñ xam di la ko ñaan fii ci àdduna, te it nga defal ñu ko fële ci àllaaxira, ñu ngi lay ñaan it nga musal ñu ci sawara. Kon ñett yi rek mooy li amal solo jullit bi: tayam jag, mucc ci sawara te dem àjjana. Te ñaan gi dana maye loolu, te ñaan gu gàtt la, gu yomb la, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digg na ko képp koo xamante ni yaa ngi koy def ñetti yoon, la nga bëgg suñ borom dana la ko defal. Waaw, moom ñaan gi nii te alquran la suñ borom indil ñu ko. Waaw, kon macha Allah, nañ ko yemale foofu rek. Lépp lu ci waay di bëgg Yàlla dana la ko defal, ndax ñaan gi ëmb na lépp. Sadaqallahu azim, ñu yemale ko foofu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله.